Ñuy wax ni am ngelaw la, ndox la, tàkk-tàkk la, suuf la. Yooyu dafa nekk lu nekk ci doomu aadama. Ngelaw ak tàkk-tàkk fu ñu daje, xal ya day jëfal jëm kaw. Loolu moom moo waral ñu naan laan booy dugg ci néegu sëy da nga koy dem listixaar. Listixaar boobu nag doo bàyyi ba ngeen ñeen ñaar ngeen génn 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 ba am 10 ans wala 5 ans nga dem di ko def. Démb dama dégg benn oustaz mu ne dafa am ku ñëw ci moom ne ko sama damay takk soxna, listixaaral ma ko, maax moom def nañu 6 ans. Mu ne ko demal, baax na. Mu ne ko ah mais est-ce que da nga ko seet? Mu ne ko seetuma ko parce que bu ma la waxee ne la baaxul bu ko takk da ngay may mere, parce que yéen ñaan at yi ngeen di def mënatuma retourner ne la baaxul. Am na foo xamante ne boo fa tolloo gëmm dugg moom moo am. Gëmm dugg da ngay may ma daaneel foofu rek.
Dëgg la Aminata, jërëjëf. Daane la léegi parce que may dem ci pros.
Da ngay voilà, da ngay focus ci tànn bi, jiital jikko, surtout jigéen bi la mën a muñal.
Am na solo, am na solo.
Jigéen bëgg na, baax na, waaye am na koo xam ne lu mu la bëgg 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 am na lu tuuti du la ko muñal. Tànnal ki la bëgg ba pare mën laa muñal.
Dëgg la, dëgg la, d'accord naa.
Dëgg la, d'accord. Prosper, sànq tamit ñu ngi lay dégg ci tànn bi ngeen ni c'est pas évident et moi je suis d'accord avec toi parce que yenn saa yi nga génn ak nit yu yàgg ca sëy ba sax pour nga xam ko c'est un problème. Ñu bàyyi la yooyu tamit nga daal di
Wallaay, c'est pas évident. Tànn tànn tànn, c'est bien beau.
waaw.
Waaye dégg nañ ci diggante ba tey ne man xàmmeetuma sama jëkkër, xàmmeetuma sama jabar.
Dëgg la,
Te da nga yàgg amoon yaakaar ne tànn tànn bu baax la. Tu avais fait le bon choix.
Dëgg la, dëgg la.
Donc sa tànn ba la, sa tànn ba la, oui, en règle générale, oui, mais du gaw ma ne nekk na un moom loo xam ne nii parfait, toujours day parfait.
c'est vrai que ça soit valable pour tout le monde.
Monsieur Aw sànq mi ngi wax Aminata, effectivement, tu es avec nous, tu es avec nous. Ñun bi ñu leen gisee seen dàll dee yi rek lañ xam. Bi ma gisee dàll dee yi laa xam ne équipe ngeen quoi. Bi ma gisee seen dàll dee yi laa xam ne ay équipe ngeen quoi.
Yow loolu yëpp seetlu nga ko.
Accident la, accident la.
Non, du accident de, xam naa kenn moo jënd may moromam keneen quoi. Bon, mais ñun on a tout compris, ah, on a compris.
Seen ndel yi.
Sama copain comprendre na ko bu yàgg moom ci introduction bi la leen commande la.
Dinañ ñu sot sotoo daal.
Dafa téye boppam fi mu ne de.
Voilà, ne effectivement dañuy war a secours.
Continuer rek nga bàyyi ko.
Mais fi ma àndee ak moom mooy madame Diallo wax na ko sànq, oustaz bi génn sànq su joxe woon gis-gisam du ma ci wax man, très honnêtement, ndax gis-gis la ñu wax, ñaari gis gis-gis. Mais li mu def du gis-gis, dafa joxewul gis-gisam.
Lu mu wax?
Ah.
Déedéet, dafa jàngale. Mais malheureusement njàngale mi dafa wax li war góor, waxul jigéen moom. Pour la bonne et simple raison, mi ngi koy ironiser sax, mais si biir ironie boobu dafa defaale contradiction, moom dafa contredire boppam. Ndax moom moo ne ñun Sénégalais dañuy am habitude di fëgg suñu dënn naan maay kilifa, daal di dellu ne al Yàlla wax na ci alquran. Ah.
Ar-rijaalu qawwaamuuna ala
Waaw, waaye waxi Yàlla jarul fëgg dënn am de.
Waaw,
Lan la Yàlla wax ci Alxuraan?
ndam la de.
d'accord na.
Daf ne jigéen, góor mooy kilifa jigéen.
Waaw.
Loolu la wax ne ci alquran, génn saar bi. Kon kay bu góor ne man maa fëgg dënn ne maay kilifa kay.
Waaw, mais de kilifa jigéen taxul ñu doon jigéen ñi.
Non, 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 waxuma tax. Non, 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 attends, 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 waxuma tax. Aaw, s'il vous plaît.
Waaw, d'accord.
Dama ne li mu wax laay décortiquer encore une fois, n'est-ce pas? Parce que aussi ñun dañooy bopp, dañuy yor xel di xalaat.
Bien sûr.
Moom moo wax ne ñun dañu am habitude di fëgg dënn naan maay kilifa, comme si dafa nekk loo xam ne nii anormal na wala lu bizarre la.
Waaw.
Ba pare ci biir loolu mu jël aaya, jël aaya teg Yàlla confirmé. Waaw, lu Yàlla confirmé jarul fëgg dënn. Muy benn. D'accord naa, parce que bu ñu waxee ne violence faite aux femmes, violence conjugale ou violence faite aux femmes à quand la fin, soo bëggee fin da ngay xool li nga xam ne moo koy causé si ku góor ki, nga wax ko, wax ko li causé si ku jigéen ki, ñu boole ñoom ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Mais boo duggee wax pendant 30 minutes wax li nga xam ne mooy góor ne bu góor bu defee nii, góor bu defee nii, góor bu defee nii, mais jigéen moo amul dara lu ko war moom. Maam dañ koy defal lépp moom pour jàmm mën a am. Benn lam du yëngatu. Je suis désolé. Ku nekk nag mën nga ko interpréter yow comme ni nga ko xalaatee, mais bu doon gis-gis, encore une fois, du ma ci wax, ndax gis-gis ku nekk am na droit ko wax noo ko gisee. Mais man li ma gëm, wax naa ko sànq, Aminata wax na ko, c'est-à-dire cette notion de kilifteef, man mooy sama gis-gis, man ne mooy moo sooxe. Ndax boo xoolee mbir mi ñaar la, góor ak jigéen. Jigéen bu ganasee àdduna ba bañ koy jébbal boroomam, amul benn moment boo xam ne ni yilifuñ ko. Amul ku ko xam na ma ko wax.
Kon yow tu rejoins le gars.
Je rejoins
Le gars bi nga wax ne moom dafa wax ci góor yi rek.
non, Quel gars? Est-ce que tu me comprends, toi, ce que je veux dire?
Comprendre naa li nga wax bu baax a baax.
Quel gars lay rejoindre?
Non, gaañ bi nga ne dafa dugg wax, imam bi nga ne dafa dugg wax si
Non, imaamu lan? Imaamu fan?
No, kooku du imam.
kooku xaw ma waa ji imam, man je l'appelle imam, il est pertinent.
No, kooku du imam. Du imam.
Waaw, sa imaam yow.
C'est ton imam.
Il est très pertinent.
Non, c'est ton imam.
Non, sa yow, sa imaam yow.
Quand ça ne vous arrange pas ngeen.
C'est ton imam.
Non, sa imaam yow.
C'est ton imam. Kooku dëkk Caaroy Géej.
Non, sa imaam yow. Bu ngeen daje, non, boo daje, non, am nga droit yow nga daje mu jiite la.
Eh, yow sa imam.
Pros, on discute.
Waaw, mais kooku man du ma jiite.
Au début yow da nga ne ñu defaraat li nga wax léegi, kilifteef bi.
May ma tuuti. Waaw.
Bu kilifteef bi baaxee rek, moom ngay wax nii, ça veut dire bu kilifteef bi baaxee rek violence bi day jàll facilement. Kilifteef bi ngay wax laa la bëgg a ne fii si Sénégal, li waa ji wax c'est vrai.
Waaw. Oui.
Fëgg dënn bi mu doon wax kooku, c'est des exemples ni mu ko waxee, mais waxul ne kilifteef boobu dañ ko war a imposer carrément si jigéen.
Loolu Yàllaa ko wax.
Waaw, non, xam nga lan lay wax foofu?
Moom moo wax Yàlla moom.
Li kii wax da nga si ànd.
Li kan wax?
Père nee na fii sama kër la, maa ko moom, li ma fi wax moom lay
Lu mu wax?
Maay def lu ma neex.
dogal, maay def lu ma neex.
Dégg loolu bi ma toogee léegi dégg mu wax loolu moom.
Foofu la waa ji waxee. Ah, yow déggoo mu wax loolu?
Non, très honnêtement.
Ah ok, ah d'accord, merci, vas-y.
Dégg li nga wax nii, dégguma ko man.
Ah, déggoo ko, mais moom wax na ko, xam na ne wax na ko.
Non, dégguma ko man laa wax.
Xanaa nekkoo si plateau bi?
Non, dégguma ko man.
Ah, déggoo ko.
Non, dégguma ko.
Non, père dafa bari buzz de.
Vas-y.
Ok, merci beaucoup.
Père dafa bari buzz de.
Dama wax ne encore une fois,
Ah
Démb Grand Théâtre rek nga xam ne père dafa bari buzz.
dama ne
bàyyi
Lu waay di wax te boole woo ko ci du neex.
Ça fait.
Du neex.
Pros, demal. Pardon de t'interrompre.
Dafa bari buzz, ku mu neex ku mu naqari. Waaw, li nekk ci xol
Jaajëf père.
encore une fois, jigéen bu ganesee àdduna,
yi Yàllaa ko xam. Li ci biti nag xaw ma ci dara sur les visages. Mais xol yi moom Yàllaa xam. Mais Yàlla def na ko, kenn mënu ci dara.
Waaw, doo bàyyi Prosper wax.
Qu'on le veuille ou pas, moom la Yàlla def.
Pros wax.
Demal pros.
Ay je pros.
Merci.
bu ganesee àdduna ba bañ koy jébbal boromam, amul benn moment buñ ko yilifulee. Su amulee borom kër, ndey ak baay ñooy kilifa. Su ndey ak baay génnee àdduna ba amuloo sax effectivement borom kër, sa frère mooy nekk sa kilifa. Su ndey nekkul, baay nekkul, frère nekkul sax, say nijaay ñooy doon sa kilifa. Góor rek mooy dem ba benn moment gisatul ndey, gisatul baay, doon kilifa boppam. Donc processus jigéen bu muy juddu ba bañ koy jébbal boromam, lépp ab kilifteef la. Je dis encore non, comment ça suñu société?
Suñu société. Ah, Amérique de loolu xew fa.
Non, man dama nekk Amérique man.
Ah donc non, dama, c'est-à-dire que da nga général.
Man dinaa nekk Sénégal, waaw, man dinaa nekk Sénégal di wax Amérique.
Mais y a des Sénégalais yi nekk.
Non, ni nga ko waxee la daal, ni nga ko waxee.
Mais li nekk Amérique, Sénégal yi nekk Amérique, man lan mooy sama man?
Ah non, parce qu'on parle en général.
Waaye non, toi tu parles en général.
Non mais Prosper.
Non, parce que ñoom ils mais
Moi
Non,
attends.
je parle du Sénégal.
man waxee ma foofu, man waxee ma foofu.
Mais ay détails la rek, nañ ko
Moi
Prosper dégg
bàyyi, c'est pas grave.
je parle du Sénégal. Encore une fois.
Sénégalais nekk Amérique sax taxu leen a doon ay américain.
non, man waxee ma foofu sax.
Voilà, mais wax du loolu.
Dama bëgg a wax règle générale bi nga wax ne noonu la jigéen tëddee, loolu fii la rek.
Ouais, il veut juste,
Non, du fii jigéen dañ koy yilif.
Mais
Mais ba fi mu nekk noonu da am na ay kilifa.
Mais jigéen partout fii nii si suñu réew laa wax man, suñu culture, suñu
non.
non, il veut juste dire que c'est pas les mêmes réalités.
tradition, suñu diine. Si suñu diine.
C'est ça, ñu bàyyi la nga continuer.
Suñu diine, suñu tradition, suñu culture, jigéen bu gane si àdduna ba bañ koy jébbal borom dañ koy yilif.
D'accord naa. D'accord naa.
Loolu laa wax man. Donte sax cadre supérieur nga dëkk ci quartier résidentiel, yaa ngi dégg, yilif yow société ba ngay liggéeyee, dans la société yow dañ lay yilif yow, ndax doo maye sa bopp.
Waaw,
Bu may la jotee nga xam dañ laa yilif. Yaa ngi may dégg? Bu tuddal la jotee nga xam dañ laa yilif. Bu rendil la xarum tabaski jotee nga xam dañ laa yilif. Bu julli, bu timis jotee, bu julli jotee ñu ne allahu akbar nga xam dañ laa yilif. Loolu laa wax man.
d'accord.
Processus boobu yëpp jigéen dañ koy yilif ba keroog muy dugg suuf. Góor mooy dem ba tollu benn moment boo xam ne effectivement gisatoo ndey, gisatoo baay, nga doon sa kilifa bopp. Keneen ku la yilif dalaa neex. Loolu laa wax man. Maintenant Amérique la na fa xew, Papouasie-Nouvelle-Guinée ou bien dans l'Amazonie, ça c'est un autre détail. Ku mu neex nga gëm ko, moom laa wax. Nga doon nga dundee loolu. Man dama wax ne encore une fois li ma jàpp ne moo war a mën a tax violence bi wàññeeku, parce que du dëñ bu ñu naxante ni Yàlla bindee doomu aadama ak matadeem. Violence du dëñ ci suñu société. Wax naa sànq sama introduction, nous vivons une société violente.
War a dañ nag.
Non, du mënul dëñ, madame Diallo, bu ñu naxante mënul dëñ, du dëñ. Violence bi du dëñ, ndax nit moo juddoo.
Tant que relation humaine moom mi ngi am loolu foog mu am.
Exactement, tant que ay nit yu matadi, Yàlla moo ñu bind ñun ñu nekk un être imparfait. Si biir imparfait boobu nag mooy waral violence bu du dëñ. Dañuy xeex kay pour mu wàññeeku autant que faire se peut, parce que mënuñu nekk dans une humanité boo xam ne heure bu ñu xëyee ñun arme yaa ngi gën a sophistiqué pour rey bi gën a gaaw, gën a bëri.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu njëkk da ngay yor paaka bëri, xëy na benn nit ngay rey, balaa ngay rey deuxième nit jàppal. Léegi da ngay taxaw ak mitrailleuse tat roose 30 personnes ñu tëdd. C'est-à-dire cocktail violence dafa bokk ci suñu société, dafa bokk ci doomu aadama ni nga xam noonu la ko Yàlla mooñaalee. Xanaa kay ma wax ne de moom laa wax sànq, faire autant que faire se peut, jéem pour violence bi wàññeeku. Wàññeeku boobu nag Comme man la wax, man li ma gëm laay wax, du ma wax li keneen gëm.
Waaw, lu koy wàññi ay co?
Très bien, bokk na ci comme ni ma wax sànq, benn lam du yëngatu. Sànq bi père waxee sànni télévision, da nga ne ci tonnet yow aaw ne ko monsieur aaw nag lan la def bañ sànni télévision, donc yaa ngi koy wutal cause yow. Wa maa ngi ñëw, may ma tuuti rek.
Effet boo gis rek am na ko sànq nu foog ngeen ko fàtte.
Non, mais nag nanguwu leen ko woon, c'est-à-dire bu féetoo côté jigéen, côté góor ngeen koy doog a nangu yéen. Lu mu def bañ sànni teleem, lu ñu def ba ñu dagg am raaw, lu ñu def bañ sotti ko huile, lu mu def bañ sotti ko acide. Waaye bu dee jigéen moom amul cause. Je suis désolé, mais ça ne se voit pas, c'est-à-dire loolu dafay du régler solution bi.
Yaa ko wax de loolu.
Waaw, man dama wax ne du régler solution bi, te dama wax ne bu ñu nekkee ci mbir moo xam ne personne ne gagne, personne ni gagne, kenn du ci gagné.
Man waxuma loolu. D'accord naa ak yow moom.
Donc il faut ñu trouver les solutions pour éradiquer, essayer d'éradiquer. Parce que su ma nee essayer d'éradiquer, mooy essayer ko jëlee au moins si 80 %, wàññi ko ba mu nekk peut-être loo xam ne exception lay doon. Parce que nous vivons une société boo xam ne nekk si jàmm léegi mooy exception. C'est grave. Nekk si jàmm mooy exception. C'est grave. Il faut.